Pour maanaam waxtaan ko.
So ñëw ci thème balaa mu may dóor.
Dégg nga ko bu baax so.
Waaw, dégg naa.
Waaw.
Dégg naa.
Changement des habitudes.
Waaw, changement des habitudes L'homme élément perturbateur.
de la femme.
C'est-à-dire un homme warul nekk élément perturbateur ci dundu jigéen boo xam ne boole nañ ko ak moom.
Ah, le fait de changer ses habitudes.
Non, élément perturbateur.
Papa Noppalu rek.
Tubaab bi la traduire ci wolof rek.
Tubaab bi nga topp.
Ci wolof.
Tubaab bi nga topp. Waaw.
Ni warul. C'est-à-dire être humain rek.
Même s'il est en train de changer des habitudes.
Non, positivement.
Et quelle sorte d'habitude?
Maa ngi ñëw, boo ma déglul doo xam fu ma jëm.
La dame, comment elle est habituée? Non, ni mu waxee laa ko tontoo de.
Papa, please, léegi bàyyi Sophie mu déroulé parce que day introduire.
Demal, waaw, demal.
Xam nga yow li nga xalaat du loolu moo nekk ci bopp Sophie. Donc Sophie tam da nga koy bàyyi mu wax xalaatam.
Ah, mais demal, waaw, demal.
Man dañu bëggoon def na mbuur ba defoon waa dëkk ba soo continuer.
Élément perturbateur.
Moo ko rey.
Élément perturbateur mooy luy perturbé, c'est-à-dire nit ak moroomam rek. Man waruma nekk un élément perturbateur ci sa dund, Benoît, sàkkamtuma la ak góor boo xam ne da nga denc sa soxna. Maintenant, li ñuy peut-être li sa soxna di woowee perturbateur, mën na bañ a nekk loo xam ne yow moom ngay considérer comme perturbateur.
C'est ça.
Mais li ma jàpp man ba jàpp ko mooy boo nekkee ci dundu doomu aadama, góor comme jigéen, c'est-à-dire une femme bu sëy ak borom këram.
Et Perturbateur, c'est entre guillemets, donc il faut que mu
Borom kër.
Entre guillemets.
Ñu comprendre, voilà.
On a dit entre guillemets.
Si, j'ai mes lunettes sax, je pense que zoomé na ko.
Non, je parle pas de Je parle pas de ça.
Entre guillemets.
Gis naa ko, papa. Donc bu fekkee ne jigéen nga, yow nga nekk ak sa borom kër, war nga war a mën a boo fekkee ci moom ay jikko yu baax, boo ci mënee dolli nga dolli, fekkee da nga fekk ci moom ay jikko yu bon nga dindi ko, et vice versa. Mooy objectif premier nga nekk en couple ak doomu aadama, mooy tey lu positif lu ñu mën a gis ci moom, ñu xam ne yow am nga impact boobu. Élément perturbateur ci vie wu nit nag, su ko doomu aadama nekkee di ko bàkkoo, mbaa nga yaakaar ne parce que tu as des droits ci ku jigéen ki, war nga war a mën a di décider nu la neexee ak fu la neexee sans pour autant xool ndax am na ay impact yu négatif ci dundu nit yi, yaa ngi ci erreur. Naam, dëgg la, góor dina nekk sa kilifa, mu war ne la jàppal nga jàpp, bàyyil nga bàyyi, wante du doole bu ñu lay jox rek nga ciy abuser. Da ngay yor sa sëriñ, nga dem taxaw ci moom ne ko jébbalu naa ci yow. Est-ce que tax na moom bu lay sant da lay sant naka su dul noonu? Da lay jël indi la teg la ci yoonu Yàlla. Man mariage, concept boobu laa ci am ci diggante borom kër ak soxnaam. Tu as les droits ci sa jabar, loolu amul ku ko mën a dindi, wante droit yi da nga ko war a utiliser positivement. Fekk naa sama soxna mi ngi ci naka su dul noonu, loolu Yàlla sax moom la la sant. Mais su fekkee ne da nga ko fekk ci muy liggéey Fekk nga sa soxna ci naka su dul noonu, nga dindi ko ci.
Yàlla lan la la sant nga ne? Waaw, Yàlla lu mu la sant nga ne?
Da nga bëgg ma répété waat?
Waaw.
Nga fekk sa soxna si naka su dul noonu, nga dindi ko ci.
Waaw, dindi ko ci, ah.
Loolu laa wax.
Waaw, jaadu na.
Loolu moom bu jaaduwul, lan mooy jaadu ci àdduna?
Waaw, loolu la dama bëgg mu leer. Ñi ñoo lay seetal.
Waaw, non, dama ne fekk sa soxna ci naka su dul noonu, nga dindi ko ci.
Waaw.
Nga jël exemple ne fekk sa soxna muy liggéey, nga jëlee ko ci liggéey bi. Nit donte am nga sañ-sañ bi, am nga doole bi, am nga kàttan bi, Yàlla may na la yenn droit yi, war nga war a mën a xool contexte. Tey yow sa soxna boo ko bàyyiloo liggéey pour mu nekk ci kër gi, mu leer la ne yow bi nga koy labat soutien de famille la woon, maanaam ci moom képp dong la famille yëpp di compter, da nga koy bàyyiloo liggéey bi mu toog, njaboot ji ci ginnaawam fande, wala yow da nga koy bàyyiloo liggéey bi ngir sa bëgg-bëgg képp dong, wala da nga koy bàyyiloo liggéey bi parce que xam nga ne mën nga ko entretenir famille am. C'est-à-dire lépp luy décision yu borom kër di jël ci soxnaam, war na war a mën a, pourtant am nga droit bi de. Tey bu la neexee, papa, nga toog yor sa jabar ni ko non, man dama bëggatul nga liggéey. Si, mais est-ce que droit boobu noonu nga am, yaakaaroo ne da nga ko war a utiliser ci façon bu positive, façon bu baax? Yor naa sama soxna, bëggatuma mu liggéey, nga teg ko ci lu leer, nga ne da ngay sàmm njaboot bi. Léegi bu fa amul njaboot bu mu sàmm, mooy ne yow da nga ko teg ci sa nafsu képp. Foofu la ñuy waxee ne il y a des éléments perturbateurs. Beneen bi mooy nga fekk Yàlla defar doomu aadama, nga ñëw yàq ko. Même bu fekkee ne borom kër nga, yow sa rôle borom kër sax wàcc nga ko. Je m'explique. Yaa ngi labat soxna si, yaa ngi fekk ci moom ay jikko yu rafet, fekk nga ci moom xol bu rafet, fekk nga ci moom tamit dal, ngay dund ak moom safaan, dem ba transformé ko. Espèce élément perturbateur la. Transformé mooy lan? Bu indee jàmm nga indi ay, ngeen di dund safaan ci biir kër gi ba tey famem sax duñ ko xàmmeeti. Mooy ne xadar bi mi ngi commencé ñëw, maanaam Papa, ay nit sëy nañ ba nuroo. Ay nit sëy nañu ba nuroo. Nit dal na lool, ñu ne ko waa mais kii fan la jëlee lii? Ñu ne la dafa sëy ak diw. Ay père ak a dal Sophie de bi mu sëy ak moom ba tey, macha Allah, parce que père dafa déteindre ci jabaram. Relation bu fusionnelle la, bu graaw la, jëkkër ak jabar. Am na ci ñu mu dul marché, mais la plupart du temps da ngay gis ne ñaari doomu aadama yi, bu ci alchimie amee, suñu borom boole leen dëggantaan. Benoît dina jëf nga yaakaar ne sax ni soxnaam nga dégg ci ko ci dara, soxna dina jëf nga yaakaar ne borom këram nga dégg. Soo gisee ma expliquer foofu mooy man déteindre laay wax ci jikko ak ci comportement.
Déteindre.
Waaw, maanaam nga yor jikko yu bon ba transmettre ko sa soxna mbaa sa njaboot, nga yor jikko yu baax ba transmettre ko say doom mbaa sa soxna. Et c'est important, ndax man bu fekkee damay sëy ak yow, ma nekk ak yow ci jàmm, chaque jour nga indi safaan ci kër gi, papa, élément perturbateur nga, danga may transformer.
D'accord.
Et puis ñan ñooy subir conséquences yi? Yeneen nit ñi. Bu fekkee ne ñemewuma la. Léegi nag ñeneen beneen subir conséquence am na, mooy soxna su ñeme borom këram ba bu ne ko benn mu ne ko fukk, ba kër gi harmonie bi mu waroon am ak tranquillité bu mu waroon am amu ko. Un homme ne doit pas être un élément perturbateur dans la vie de sa femme. Léegi nag kaay baax, kuñ ko wax nga bañ, dafa fekk ne yow doo nit. Papa, bugguma nga def lii, lan moo tax nangam? Ñu ne la da nga jóge ci dangal muural say cër, mais dafa am, papa, sëy dafa am lu ko jiitu. Man dinaa dugg ci oustaz di dugg, bu ma leeree ne maa ngi labandante oustaz, man bir na ma ne bu ma duggee lu Yàlla wax dina ma ko wax, parce que maa choisir oustaz pour nekk ak moom. Kon moom bu ma nekkee soxnaam, xam naa ne lépp lu Yàlla wax dina ma ko rappeler. Loolu la ñuy woowee conséquence des choix. Xam nga lu bon, oustaz ne ma: "Soxna Sophie, man de bu ma la takkee dama lay bàyyi." Loolu la ñuy woowee fausse promesse. Dama lay bàyyi, ah, nga dund ni la Yàlla bàyyee noonu, parce que ba ma lay xam da nga soloon tubay, dama lay bàyyi. Ma ñëw ba ci biir kër gi, mu ne ma kaay, nax la, xeetu nax la. Pourtant teg ci yoon la, dëgg la naam, mais dundul ak moom sincérité à la base.
Nangu naa.
Te doomu aadama da ngay dund ak moom sincérité, da nga koy wan ki nga doon. Da ngay nekk ak nit ci labat bi mu tàng jër, nga xam ne dafa tàng, bul génn nangam ak nangam. Boo génnee mu ñëw sa kër ki nga xam ne dafa fiir, nga dugg ci moom, dem ba ci biir naan sama jëkkër daal dafa fiir, alors qu'il te l'avait montré ci labat bi, wan la ne y a des choses qu'il ne supporte pas, wan la ne am na ay mbir yoo xam ne doxeewu ko, waxeewu ko. Yow parce que da nga bëgg dugg ci sëy képp dong rek, nga dugg ci moom, dem ba ci biir nga utiliser ko comme élément boo xam ne da ngay wax ne élément perturbateur la, d'accord ma ci. Xam nga lu ma bëgg? Ñu lancer les dés avant le mariage, ku nekk wane ki nga doon, ñu sëy te Yàlla tax. Bu boobaa bu ma duggee, man bu ma duggee ci oustaz, xam naa ne muur dina ma ci fekk. Xam naa ko parce que xam naa ne li Yàlla wax la may kii. Su ma duggee ci borom kër boo xam ne, excusez-moi du terme, bi ñuy labatante mi ngi naan dem baaroo baar, xam naa ne bés dina ñëw mu tàggalikook sagoom, leneen fekk ñu fi. Il faut qu'on apprenne à assumer les conséquences de nos actes. Bu dekkee jigéen nga.